Diop, bàyyil gaaw a yéegal ci kaw. Waa Barka la, xam naa daf ko gisul woon.
Waaw.
Ay ca.
Daa làqu, xam naa rek.
Waa, dafa làqu woon.
Waaw.
Loo indi tey net bi di ci xew?
Adja, tey li may indi mooy tey de dañuy dem ba palais de la République rek, daan fay fekk président Sall.
Da nga am audience?
Déedéet, wallaay, dama sama téléphone bi laa jékki-jékki muy toj, ñu may envoyé vidéo am.
Ah ok.
Waaw, ndeysaan, mu naan waaw, li ma fi def, li ma fi def, li ma fi def, ma kontaan lool, ma yeewaat gis yeneen vidéo. Waaw, nañ dem seetaani première vidéo bi, président Sall bi muy ubbi pont de l'émergence bi fii, yan kàddu la ci yëkkati woon, après ñu dellu si waat.
Daane ko wala ay car rapide jaar muy suux wala leneen di ci am. Kon dama ni li ñu def fii, cuune du ko def. Cuune du ko def.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ce genre de truc là.
Sant Yàlla, mais par rapport ak taw, taw xéewal la, mais dafa am loo xam ne ni tamit su si nekkee li ñu waroon def mooy assainissement nekku ci. Il parlait de 700 milliards de francs alors que actuellement il y a rien. Soo gisee fii dëkk bi yëpp inondé. Inondation mooy lan? Ndox fi mu war a jaar amul. Alors aujourd'hui on constate des travaux avec BRT, je pense bien ay TER et tout ça, mais il faut s'interroger sur ce qu'ils sont en train de faire, ces travaux-là. BRT, c'est une entreprise soi-disant chinoise, c'est une entreprise française qui était en France, qui a fait faillite. Ça, il faut le dire, ils étaient dans la maçonnerie, mais pas dans les grands travaux. Le problème, c'est ça. Soo xoolee li nga xam ne lii liggéey ko la depuis 2019 nañu commencé def fi 2019 ba 2022, ils n'arrivent même pas à faire une route. Ils étaient dans la maçonnerie, je répète ça, pas dans les grands travaux. Ils ont fait faillite là-bas. Une entreprise qui a fait faillite ñëw fii, xoolal liggéey bi 2019, 20, 21, 22, nga mënoo defar sax route. C'est excessivement grave, il faut mettre fin à ça. Danañ gis pire taw bi ñëwaat fii ak jeudi, vendredi, et cetera. Nañ ñaan Yàlla rek.
Kon ndax jàppoon ne jotul ñu dooleel suñu doomi réew, suñu entrepreneur réew, ñu ñuy liggéey suñu réew?
Là, ce sont des ingénieurs qui sont sortis même des écoles polytechniques. Il y en a combien en pagaille et qui maîtrisent mieux que ces Chinois-là. C'est-à-dire wolof da naan xonge maa xonge mooy tubaab bu làq si ginnaaw bisaab. Ay Français nañ wax ne dëgg, utiliser ay Chinois. Ce sont des Français. Cette entreprise est en France. Foofu la defee faillite, mais ce sont pas des Chinois.
D'accord. Kon ñi ñu gis ñu liggéey ñoom duñu ay entreprise chinois, mais entreprise française.
Française, mais dañoo recruter ay Chinois def fa. Xonge maa xonge, déggoo ñu koy wax. Wala fa ajoor. Xonge mooy xam nga mooy tubaab bu làq si ginnaaw bisaab.
Kon tey ban message ngay lancé Sénégalais yi?
Et puis du foofu rek. Jëlee yeneen yi au niveau même du truc solaire là. C'était l'ancien directeur même de France Télécom. Moom moo gagné marché bi de bokkul la. Ñeneen ak ñeneen. C'est ça qu'il faut arrêter. Ñii nañ.
Jaajëf Barka, xam naa suñu paree dina buddi sa sikkim bi, ndax temps yi damaa jël buddi ay sikkim technicien. Déedéet, technicien yi xam nañ, maanaam ñi may buddi seeni sikkim, Barka mi buñ paree waa moom nag sikkim bi gisuma ci ay karaw, waaye dinaa xool nu ma def ak yow. Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax, ñu ngi lay ziara bu baax, di nuyu suñu doom ji ca kër ga, borom neex ngénte. Omar Bun Xataab Gueye, gis nga li xew première vidéo bi nag, ñu fàttali ni du Walfadjri moo monté ay reetaan ak moke yooyu ci biir. Maanaam noonu lañ ko jotee ci internet bi. Gars yi di ko reetaan ak defi yëf. Te ko toll ni président de la République nga waxoon ay waxam. Jël alal ju bari teg ko ci loxol nit ni ko defaraleel ma lu baax, ñu defar ba pare ni ko président pare na. Mu dem bàkku ni kenn mënu ci dara, ndox mënu ci dara, oto mënu ci dara, ay la yéwén. Pont ba mujjee dagg démb, muy lu doy waar, Omar Bun Xataab Gueye.
Xam ne li njëkk a doy waar mooy ji nga réew yi sérieux dëgg-dëgg. Seen njiitu réew du am jotu ay inauguration yooyu.
Du am jotam.
Non, non. Ministre bi mooy jug wala les services techniques dem def ko, ñu dépassé ko. Du loo xam ne dañ koy def di saraxole wala ñu koy tàccoo ba ay kàddu du fa jug sax ñu naan la da lay vaar. Maanaam teewaay ba mu fa teewoon rek pour man sax jaru ko woon ba sax mu fay wax dara, parce que weddi gis bokku ci.
Si.
Maanaam yow boo defaree ñu gis, jaru ngay waxaat. Mu wax sax mën nga wax sax ba yàq.
Waaw.
Pour man suñu njiit ak suñu réew nu mu bëree ay projet, seen yitte dafa war a doon leneen lu dul am jotu dem toog benn 2 heures de temps, 3 heures de temps pour ñu inaugurer benn mbir.
Ok.
Man moom loolu des fois dama koy gis, mais damay jàpp ni jaaduwul. Bu dee nag li jëm ci wàllu travaux yi, mooy joxe nii moo des nag son yi.
Joxe.
Ñan lañ koy jox? Est-ce que ñu ngi koy jox mën nañ ko comme ni waa ji wax? Parce que tamit da ngay xool ñan lañ ko jox, parce que boo xoolee tey ji liggéey bi nii, ce n'est même pas sérieux. Di nga dem bi ñu ko njëkkee wane, am na ñu jàpp ni du Sénégal.
Waaw.
Parce que mënuñu woon gëm ni.
Ñu war naa mën a yàqu heure bi daal.
Waa di màbb comme ça, boo fa xëyaatee ci suba ñi ñam ñabal. Moom te bu tawaatee ci.
Non, ay camion suuf la ñuy sotti waat ca pax ma.
Ay camion suuf dañuy rempli.
Waaw.
Fa pax fa kii woon la ñuy rempli, mi ngi noonu, camion yaa ngi noonu.
Léegi Démb damay waxtaan ak benn waaye, man ko ji nga tubaab yi gënuñu ñu, suñ njiit yi gënuñu ñu.
voilà.
Dafa fekk ne dañoo am réew yoo xam ne dafa am yoon rek, ku def na ko su dul yoon. Kan moo joxoon marché ba, ak kan lañ ko joxoon, ak kan moo def liggéey bi? Mais duñ ko audité, càmbar ko, bu dee ni xaa daf cee dugal lu ci bokkul, ñu duma ko.
Waaw, dëgg la.
Parce que yenn saa yi ñu ne jox nañ entreprise seen waaye wala keneen ak keneen, mais benn moment est-ce que tamit sax du tane quelque part? Parce que da ngay xool yi ñu dénk Sénégalais yëpp day traîner.
Si.
Bëgg nañ nag réew mi yëpp, mais li ñu dénk Sénégal li ci ëpp day traîner. Mais da ngay gis ni tey ji autoroute à péage bi, xoolal nu mu tàllee.
Waaw.
Dakar ba Diamniadio.
Waaw, mosoo cee gis dara.
Bu dul seer, mënoo ci wax lu bari.
Déedéet.
Ak yenn saa yi muy xat. Te loolu ñun suñu manque d'organisation moo ñu ko indil. Pour man suñu problème du ñun la, marché yi ni ñu ko joxee ak kan lañ koy jox, est-ce que ñu ngi koy jox ku ko mën ak ku ko attan.
D'accord.
Mais bu dee président Waaw, est-ce que ñu ngi ko ciy def?
ndax li ñuy joxe ñu ngi ko ciy def.
Xoolal pont Kër Massar bi.
Waaw, mënuma dégg naa dem bi mu tawee da ngeen a coupé. Maanaam lamp yaa ak fay.
Non, ma wax la benn mbir ji nga cité des enseignants Anou Madi. Romba naa fi suba, ndox mi ba tey jii mi ngi fa, maanaam ndox mi ci pont bi lay jugee.
Ah, dem.
Di wàcc, maanaam amul benn canalisation boo xam ne def nañ ko en amont pour mën a teg ci pont, maanaam dañoo jël ak pont rek teg noonu, jekk na, rafet na. Mais Mais pont ba tey jii li mu jural ña dëkkee ci wetu marché bi ak ñi dëkkee ci wetam, kenn xamul.
pont baa leen lor.
Ñun ñu doon jooy ay Alaaji Patek yooyu nekk am na ñun tane.
Doy na waar.
Waaw.
Mi ngi noonu, jël ay milliards def ko ci pont ba pare te amul benn canalisation yi fa am, doy na waar. Su ka Omar wax na ko léegi, bu yàggul président Sall bi ma amee ay ganam fii ci King Fahd Palace, bi courant bu coupé dafa ñaxtu ba ni sax Afrique duñ faral di sanctionné, waaye ñi defar tali bi tey defe naa yaa ngi xaar ay sanction ci ñoom pour état bu Sénégal jox teg ko ci seen kaw, ndax lii nag même pas 5 ans mu yàqu, c'est pas normal.
Damay fekk si li Omar bun Xataab wax.
Waaw.
Tey bu fekkee da ngay tëgg sabar, nga war a mën a tëgg loolu sabar, ñu jox la ngay nekk tailleur, est-ce que loolu ànd na?
Ndax ànd nañ.
Àndu. Dan lay li nga moom, dañ la koy jox.
Waaw.
Li nga mën dañ la koy jox. Ingénieur yi mën tali dëgg ñu ngi fi.
Waaw, dëgg la.
Tey booy dawal ci tali, boo fekkee da nga ànd koo xam ne dafa xam li nga xam mooy defar tali. Bu nekkee ci tali bi, bu ko xam, bu dawee dawaat rek dina xam tali bi li fi ne. Naan tali bi ak tali bi, bii moo gën, bee moo gën.
Waaw, day xam ne baaxul. D'accord, kon nga jàpp ni ñu xamul lañ ko jox.
Ñu xamul luñ ko, voilà. Ñoo xam ne est-ce que mën nañ liggéey bi, est-ce que xam nañ ñu ko defee, est-ce que tamit wax nañ président Macky Sall dëgg. Des fois son yi bu njiitum réew du bari xëy na du ko xam. Dina la jox alal ju bari ñu la defal lii, ba alal jooju est-ce que di nga gore def ci loolu?
Def ko ca.
Xam nga dem man bi ma ko gisee sérieusement, ñi bokk ni fii du Sénégal, man ci laa bokk. Sérieusement.
Mosoo koo foog daal.
Non, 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 déedéet, dama ne lii bokku ci, dama ne lii est-ce que fii Sénégal la? Mais après ci dama am ko moo ni ma foofu fii la, mais da ngay xam ne lii buñ koy def même guddi gi ñuy liggéey sax. Son yi bu des fois day metti ci doomu aadama yi, ba pare gas yi ñoo metti.
Si.
Te booy liggéey da ngay liggéey ak ni nga ko ak sa xol. Def ko ak ni nga xam ne moom nga koy defee, mais damaa xam ne dara lii ñu def, ki def lii, nan ko xool topp ko, parce que liggéey bi baaxul. Du liggéey boo xam ne baaxul la, liggéey baax la.
Liggéey baaxul. Macha Allah.
Voilà, du bu baax.
Jaajëf Adja Souka, wax nga lu am solo muy li ñu lay jox, est-ce que def nga ko ci? Ajaratu, lii am jafe-jafe bokk na ci ay réalisation yi président Sall yi njëkk ci mu njëkk a présenté Sénégal yi ni leen ay la yéwén lii maa ko fi def.
2016.
Ban jàngat nga ci des bi nga gisee démb mu yàqu?
Waaw, man de son bi li ma ciy wax lu tuuti la, parce que lii yëpp daf ñuy renvoyer ci inondation bi askan bi di dund jamono ji. Man dama jële la sax ay pont de l'émergence ak ay pax bu fa am ak yooyu. Duggal ci biir gox goxaat Ndakaaru yi.
Waaw.
Zone de captage bii ma dëkk. Daaw xuus naa ba ndox mi egg sama pooj.
Ci nga kii
Sànq rek maa ngi ci laa daanu woon.
Waaw.
Waaw, loolu nga bëgg nettali, ci laa daanu woon, waaw. Moo tax ren bu fa amee du ngeen ma gis fii.
Ah.
Ah waaw, doo xam fooy jàll.
Da ngay bañ a génn.
Et puis saleté yeeg yëpp a ngi ci.
Mais zone de captage ni mu mel ni kon amu leen ay canal.
Non, man sama buntu kër laa la wax, dama ko mujj filmer sama buntu kër ba pare plan décennal.
Boo doon capté ndox mi.
C'est grave.
Ba pare munuma dëkk depuis des années ñu naan ñu ay plan décennal, plan Orsec, di génne ay milliards, di annoncer ay milliards yoo xam ne ñu ngi ko fiy def.
Orsec,
Te ba tey bu ndox mi ñëwee toroxal ñenn ñi. Am na ñoo xamante ni sooy bu waxuma sax ay pont, man pont dafa au delà des ponts la ñuy wax.
Si, si.
Nañu wax ci inondation bi, nañu wax ci ndox mi. Am na ñoo xamante ni bu xiinee dootuñu nelaw.
Wallaay.
Seen jàmm jeex.
Wallaay wallaay.
Mënuñu nag dëkk ci ay ñu ngi waxati plan décennal jëmati 2033.
Wallaay.
Nañu régler problème mu inondation yi ci biir Sénégal une Bonne fois pour toutes.
Année bu jot Wallaay wallaay.
Am na ñoo xamante ni bu tawee, ils sont coupés du monde.
Si.
Mi ngi noonu.
Si si.
Loolu mooy dëgg.
Te ndox mi dagg tali bi dafa amatul woon fu mu jaar.
Loolu mooy dëgg.
Soo yi tamit, soo yi ma may la benn affaire, bu taw bi day am na ñoo xam ne dañuy profité ubbi seen kubéer.
Foncé, waaw, dëgg la, macha Allah. Jërëjëf Adja, jërëjëf Cheikh Bara, wax na dëgg nag, macha Allah. Jërëjëf Alaaji, noo jàngatee pont de l'émergence bi dagg démb, ak yow ban jàngat nga ci def bi ñu ko inauguré ak léegi?
Am jëkkër neex na nag.
Waaw, xam nga man de bi ma déggee président Macky Sall li mu wax sànq. Da xaw ma ndax seetaan ngeen.
Seetaan nañ ko kay.
Titanic.
Waaw.
Waaw.
Titanic.
3 heures de temps.
waa ji Defaree bato bi. Daf ne Yàlla sax mënut ci bato bi dara. Sunu boroom bato ba dal ci benn iceberg, doon jëb glace ca géej ga. Bato bu suux. Te waa ji dane woon Yàlla sax mënu ci dara.
Far glace koy suuxal.
Waaw, waaye nag tubaab yi après xool nañ lii seen erreur. Njuumte gi mooy lan? Mooy bato yi dañu amutoon ay radar. Parce que bu fekkoon ne liggéeyoon na ko mu am radar, maanaam bu jubee obstacle dina ko wax avant muy yegsi. Mais amu ko woon. Donc après ñooñu fexe nañ ba ci erreur boobu jubbantiku nañ. Président Macky Sall nag dane lii taw munu ci dara.
Waaw, oto Waaw, far taw jëlee ko fa.
super munu ci dara. Taw ko fa jël.
Non mais alaaj, garantie yi ñu ko joxoon ci la sukkandiku.
Waaw, d'accord.
Ay garantie lañ ko jox.
Waaw, d'accord. Léegi.
Waaw, d'accord, mais.
Waaw, léegi
waaw, non, xam Xam nga kee moom Yàlla la wax, mais kii moom dane car rapide ak ndoxu taw bi mënu ci dara.
Saa fi mu wax dafa sori de.
Koy taw, Yàllaay taw, taw munu ci dara.
Waaw, mais ay garantie lañ ko jox, alaaji.
Car rapide munu ci dara. Lii du liggéeyu cuune.
Mais ñi
Waaw, mais ay garantie.
Waaw, c'est que da nga may déglu. Waaw, léegi boo tax ma ne la.
Waaw.
Xam nga kële ba mu waxee lële.
Waaw.
Après ba mbir yi amee, tubaab yi ñoom après jubbantiku nañ.
Dañ cee wuti ji jëli ji xam-xam.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Donc nag président Macky Sall nag fii nag jubbantiku bi lenn rek la. Xam nga lenn moo am, gis nga Sénégal. Ñaari mbir yi ñoo fi nekk. Omar mii day liggéey lu kër, Sukaa di liggéey lu kër.
Waaw.
Ñu ñëw woo son yi bu. Son yi bu ne kër gi mën naa koo liggéey, norme yi lii la. Yaa ngi dégg, ñu def ab appel d'offre ne dañuy liggéeylu. Nga ne ñu ne kër gi lii moo koy liggéey, nga indi sa kii, kii indi kiiwam. Léegi nag ñay joxe marché sax dañuy wut luñ ci am.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga?
Si.
Léegi seet ka gën a yombale. Ba noppi ca ka gën a yombale ñu bëggaat caa tiqaat dara. Gis nga affaire bi chaîne lay ne, gis nga ka liggéey kese.
Waaw.
Boo ko toppee dana la wax leneen loo xamante ni bii ma nga ca biir.
D'accord.
Comprendre nga? Te dossier yooyu mooy dem ba sori, mujj gi ñu teg ci conc.
Ah ouais?
Ah, mooy dossier yi ñu teg conc mooy moom la.
Ah mais nee na woon day sanctionné ñii coupé woon courant bi. Dogalu borom bi.
Omar.
Ajaratu Béti.
Oui.
Serigne Bara Ndiaye wax na dëgg. Macha Allah, jërëjëf.
Jaajëfal nañu la bu baax a baax, son yi bu Diop.
Wax na dëgg, jërëjëf.
Macha Allah.
Macha Allah, waaw, sëñ Bara wax na dëgg.
Mais njëkku ko fi wax.
Ah, Omar.
Daa xam lu sëñ Bara wax.
Lundi non, li ma wax sëñ Bara waxu ko.
Yow mi.